Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo dem ci suñu waxtaan, ñu dellu si waat ci waxi daara ji nga xam ni fan yi yëpp ñu ngi leen ko doon won, di leen wax ne incha allahu daañu ubbi ci fan yu gàtt, incha allah altine. Muy daara joo xam ne ji nag daaray bénévolat la. Bénévolat ci tubaab mooy daaray defal Yàlla rek. Mooy daara joo xam ne ji man mii maa ko sos. Mi ngi tàmbalee woon Thiès, ca suñu koñ bu ñuy wax buntu dépôt. Waa ñooña xam nañ ko. 1986, 87 ba nu ma fa jógee ñëw Louga. Daara jooju ci lañu nekk ba tey. Bénévolat boobu nga xam ne moom la ñu defoon fa Thiès it, moom la ñu continuer. Mooy kuy jàng ñëwal nga jàng, ku am sa doom indil mu jàng. Waaye ñun pay gi ñu yaakaar ko ci suñu borom tabaraka wa taala, waaye ndimbal li ñu yaakaar ko ci ñi nga xam ni ñoom alquran ñor na leen, ñu ànd ak ñoom di dem. Ndax nag ñun ñi nga xam ne ñoo bàyyi suñu jot, jël suñu lépp def ko ci alquran, ay nit lañu am ay besoin. Daara ji am ay besoin. Besoin yooyu suñu borom tabaraka wa taala képp lañ ci yaakaar, ndax gëm nañ ne moom mi wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, maa wàccee alquran te maa koy sàmmal sama bopp. Moom moomu kon gëm nañ ne moom dana sàmm alalam, ndax ñun dey demewuñu ci ludul jëmmam ju tedd ja, bëgg doomu aadama yi fii ñuy ñëw jële fi xam-xam ci anam yépp nag, di jàng alquran, di jàng ay diine, ponk diine, waaye di jàng français, ndax am nañu ab jàngalekat boo xam ne ñun ñoo ko jël ci suñu kàttanu bopp ak suñu ndimbalu suñu borom. Ñun ñoo koy jox la nga xam ni moom lay mos ak su néew ngir jàppale ñu ci. Kon daara ji du daara ju ndaw, du daaray caaxaan. Ñu nekk ci nag ay jafe-jafe, kooku moom yaakaar naa ne jarul wax, ndax àddinaa ni tëddee. Jafe-jafe yooyu moo tax bi nga xamee ne jub nañ ko, ñu ni nanu tàllal loxo suñuy bokk, suñuy xarit yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal bu yàgg nag ak léegi, ndax yaakaar naa ne 2016 ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Ñu ci bare Yàlla dogal ñu xamante, ñu ci bare ñu déggante, ñu ci bare déggante ñu xamante ñu, waaye fa ñu ne ñi nga ñuy ñaanal, di ñaanal daara ji. Kon bu ñu tollee ci am soxla, dañuy woo ñooñu, ndax xam ni bëgg ngeen payu suñu borom ëllëg, waaye bëgg ngeen alquran it, fonk ngeen ko. Waaye man mu doyee di mii nga xam ne Yàlla boole na ma ak yéen it, sama kàddu doy na leen. Loolu moo tax ñuy taxaw fii di leen wax ne leen ñu ngi leen di tàllal seen suñu loxo. Am na ñoo xam ne wallahi ala kulli xaalin ñooñu kenn boolew leen ci suñu wax. Man sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, démb ci guddi la ma woo, yëkkati lu am solo teg ko ci sama loxo. Te mënoon na ne ah sama sœur moom xëy na nangam nangam nangam, waaye tuyaaba jëm ca bëgg moo tax. Du cofeelug mag de, loolu am na, waaye am na leneen lum ca xam loo xam ne moo tax mu ciy sonn noonu. Kon jàpp naa ne yéen laa am man, ndax yéen la ma Yàlla booleel, moo tax ma leen di soññi ci loolu. Ak it yéene leen ci tuyaaba joo xam ne ji su ëllëgee mën naa doon seen fajuk aajo fii ak fa ñu jëm ëllëg. Ku ne ci yéen am na yéene defal ma dara, ndax li ñu seq muy ay vidéo, waaye xëy na amul bunt, ndax man nag mësuma laaj kenn lenn, amul kenn koo xam ne kii danaa la wax lenn loo xam ne lii rek jëmul ci daara ji, wala su ma la ko doon wax day am mbokk moo xam ne dafa nekk ci diggante lool, ma ne la ah kii de ku jara dimbali la, loolu moo may booleeg. Waaye man sama jëmmi bopp duma ko wax kenn, ndax nag laaj dafa gaaw a soofloo nit. Suñu borom tabaaraka wa taala rek moo mën a supporter nit di ko tàllal loxo bés bu nekk. Jamono nag naqari lool, loolu moom kenn ku ci ne booy laaj, bul xool yow li ngay laaj, xoolal yow mi nga xam ne yaay laaj li nga mën. Soo ko tëlee rek di nga xam ne keneen mën na koo tëlee. Li taxoon ñu leen di laaj nag, ñu bare ci suñuy bokk def nañ ci seeni loxo, waaye besoin moo toll noonu. Ni mu war a gaawee xëy na du ko ni gaawee, ndax dafa fekk daara ji lu bari mu manqué ko. Chez ba table banc yi rek Jafe-jafe yiñ ci am mëne su koo wax, ndax dongo yaa ngi yokk te ci suuf lañ daan toog ay basang. Li ñu amoon ci ay table banc paasewul woon xëy na juróom benn juróom, am ca sax ñaar yoo xam ne dammoon nañu ba teggi ku tegu fële. Kon loolu jafe-jafe la. Jafe-jafe yeneen am ay téere yoo soxla, dégg nga, ak ay basang yoo soxla, yooyu yépp di ay besoin. Kon loolu suñ ci tollee dañoo jàpp ne rek étape la boo xam ne mën nañ cee tàllalante loxo, waxante ceeg yéen, ñu fexe ba mu woyof ci ñëpp. Ndax nag bés maa ngi koy wax ak benn mbokk, ma ne ko 70 000 abonnés, bu kenn ku nekk joxe woon 1000 francs donc 70 millions la. Xam naa nag loolu calculu cartésien la, waaye demewul noonu. Waaye li wóor mooy bu ci ñëpp jàppoon, kenn ku ci ne def ci, wallahi gis naa ci ku ma yónnee 500 francs, gis naa ku ma yónnee 1000 francs, buy agsi ci man dafay rëy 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 rëy, mooy million lay tollool. Ndax damay xam ki ko yónnee yéene jëm ca am. Moo tax ma sawar ci lool ñaanal ko comme ni may ñaanale nag ka ma yónnee 2000 wala ka ma yónnee 5000 wala ka ma yónnee 10,000. Kon loolu mooy ànd boo xam ne bii Yàlla rek a tax. Ñu ngi ci nag, wax dëgg Yàlla sori nañ ci. Table banc yi moom defar nañ ko ba pare, incha Allah danañ leen ko won, ndax seen liggéey la te bëgg naa ngeen gis ko, seen xol sedd. Jënd nañu ay basang, jënd nañu ci fourniture yi li ci jàppandi, mu des ñu dem wuti suñuy téereek suñuy kayeeg yi muy àndal yépp. Kon loolu mooy liñ doon wax. Àgg naa ba ci ne mur bi sax bi ma xoolee xam ni àddina neexul, jamono neexul, ma ne ah, mur bi de du neex a song, ndax daara ji dafa yaatu, am nañu suñuy këyit, waaye dafa yaatu yaatu goo xam ne ku ko bëggoon a miir tey ji ragal naa ne ay millions nga ciy def, ay millions nga ciy def, ndax nag daara ji dafa yaatu macha Allah. Waaye ma ne kon li nga xam ne mooy première étape bi nañ ko def, buñ ci jugee nag incha Allah la nga xam ne moom la ñu am ku ñu yónnee ñu dajale yóbbu fa nga xam ne fa lañ daan teg muy suñu fournisseur. Bu matee ba nga xam ne gis nañ ne mën nañ koo song, daan def ko benn mur bu gaaw, wala boog ñu mur genn wet gi bàyyi gi ci des, loolu lépp lu ca mën a ne ñu def ko. Waaye incha Allahu ñu ngi leen ciy tàllalaat loxo. Lañ ci waxoon rek, numéro téléphone bi 77 634 06 68. Di leen ñaanal aajo ju faju àddina ak àllaaxira. Suñu waxtaan ak yéen tey ba tey mi ngi jëm ci suñu digganteeg suñu boroom ak suñu nekkin en tant que jullit, suñu nekkin en tant que gor, suñu nekkin en tant que doomu aadama yu am ay sentiment. Ndax ñun ñi ñëpp day mbokk yi, kenn ku ci ne bu dee ab jullit nga, ku jàkkaarloo woon ak yow ne la yow doo jullit dana la metti. Ku jàkkaarloo woon ak yow ne la doo jullit mu metti la lool, ndax dafa su boobaa dafa am lu ñàkkul lu mu gis ci yow, te loola mu la wax war ngaa ne xaaral ma xool kii li tax mu ne ma doo jullit. Waaye su fekkee ne dangaa yemale nuru ab jullit ci wax ak ci jëf ak ci waxin ak ci jëfin wala sax ci nekkin, nga yemale loolu ak nuroo ak leneen, mooy sab xol moom soriwul wow, soriwul wow, wal iyaazu billah. Te nag ñun nii ñuy dundee misaal boobu lay joxe tuuti. Kon rek ñu mën a joxeñante kenn ku ci ne sa moroom ne ko doo jullit, parce que jullit nag du làmmiñ, jullit du ay wax, ay wax déedéet, jullit laa dong déedéet. Dangay wax waxi jullit, di wax waxinu jullit, di jëf jëfi jullit, di jëf jëfinu jullit, nekk melokaan màndarga moo xam ni mii nag saa yoo ubbee sa gémmiñ ñu xam ni jullit wax na, saa ñu la gisee nga taxaw ñu xam ni kii jullit la. Màndarga yooyu ci la ñuy xàmmee ab jullit. Waaye réew moo xam ni mii bés bu ñu yeewoo rek ñu ngi ci ay faits divers, yëgg nañ ñaaw nag ak violence boo xam ne bii jéggi na dayoo. Kenn ku ci nekk rek sa jëmm ngay xool, sa intérêt rek ngay xool, fa nga far ngay xool, fa nga féete ngay xool. Loolu est-ce que yaakaar ngeen ne mën nañ ko boole ak ñu naan jullit jullit jullit? Suñu diine dafa sànku complètement ci suñu jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf. Jëf yu ñaaw, wax yu ñaaw, xalaat yu ñaaw, jëfin yu ñaaw, ñu ngay wuññeente, ña ngay xastente, ña ngay saagante, ña ngay dóorante, ña ngay tuumaalante, ña ngay xottente ay sutura. Nga ñëw ña ngay ñoreeku.
Ña ngay ñoreeku, ña ngay nettali wax yu bon, ña ngay nettali lu war a nëbbu. Image bii mooy image yu Sénégal. Soo génnee ci mbedd mi moom ngay gis, boo xoolee réseaux sociaux yi moom ngay gis, foo dem daal image bii ngay gis. Est-ce que kon mën nañu wax ne réew mi réewum jullit la? Te ndax am ñu koy tëggoo ak përëg naan am nañ fi 95 ci ay jullit ci 100. Te boo xoolee jëf yi du moom. Te domaine bu ne foo dem, muy politique, muy diine, muy wàllu koom-koom, muy wàllu àddina, foo dem nit ñi dañuy seet kenn ku ci nekk jëmmi boppam. Boo fi waddaloon dara diggante minute ak moroom ma ka ca jëkkayam su ko foree doo ci jot. Ay benn benn nit nga mën a tànn yoo xam ne yii loolu dunduñu ko. Awra moom amatul sax Sénégal, awra amatul. Njumbax du awra, pooj du awra. Ngeen baal ñu baat gi nun turuk, xaw ma beneen tur bu ma ko tuddee, mooy su suufu chemise boo ko soloon fa chemise ba yem ca suuf. Te kooku góor sax nga waroon a wax, waaye waroo wax jigéen. Pooj du këfin. Ay përëg, ay fàmb ci jigéen, ween sax du awra fii ci Sénégal. Toog ci plateau télévision wala réseaux sociaux yi di nettali loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne loolu xaraam na ci nit di génn di ko nettali. Te yëngalatul kenn suñu xol yi. Dem nañu ba encaissé loolu mu bokk ci suñu biir. Bërki démb rek maa ngi dégg benn ndaw, jëkkër ja defe naa ci woykat yi xale yi la bokk. Nee na jëkkëram day ñëw ne ko kepp naa, kepp naa mooy for naa as ndaw. En toute franchise nee na du ko ko nëbb. Daf laa yeb. Yabeel weesuwul loolu. Mooy yow sa sëy bi nga nekk gëmewoo ko. Góor war na jàkkaarloog jabaram, yeb ko yabeel gu toll na ñeme koo wax ne ko kepp naa. Nee na bu mu ko waxee, nee na mu daal di koy enquête, nee na su baaxee lan mooy baax? Li ngay enquête lan nga war a gis lu baax? Ñu ne bu nee na moom su ko deful, nee na mu làqatu ko dem di def leneen lu dul noonu, parce que nee na góor la. Loolu de su fekkee ne mënoon nga ko gisee l'islam de moom gisewu ko noonu moom. L'islam gisewu ko noonu, li diiney chrétien gisewu ko noonu, judaïsme gisewu ko noonu. Parce que nag ñoo bokk ay valeur, ñoo ko bokkule. Ñun ñoo ko bokkule. L'islam moom neneen la gise sëy, noonu neneen la gisee ménage diggante ay góor ak jigéen yu ñu dencante ci xorma ju ñu war a xormalante, waaye sutura suñu war a doxale seen diggante. Waaye sëy loolu la war a jëriñ, mooy soo amee jabar mu mën a dox sa diggante ak tekki sa tubéy fu la neex dem. Boo demee ba nga xam ne mënta ñàkk, suñu borom ubbiloon na la bunt, nga sañ a dem jël keneen, jëlaat keneen, jëlaat keneen. Nga dem def ko ba pare ñëw di ko wax sa jabar, mooy yab nga ko. Moom it daf ngañ ko, dafa yablu, parce que xëy na dafa gëmewul sëy bi. Ala kulli xaalin sama yoon nekkul ci loolu, waaye li wér te wóor daal mooy noonu nga xam ne moom la ñuy doxale ba pare wëlbati ko di ko wax. État nag moo am responsabilité aussi ci yar nit ñi, yar citoyen yi. Bu fekkee ne tamit yar bi baaxul, moo leen war a jubbanti par force. Te warta nekk ay wax, warta nekk tamit yar ñii bàyyi ñee, wala yare ñii nii, yare ña ca des na ca des. Waxuma mu dikk imposé ay mbiru diine, kooku yoonu état nekku ci. Waaye valeur yi nga xam ni ñépp a ko bokkale, kooku état daf ko war a imposer nit ñi. Ndax civisme ñépp a ko bokkale, ak koo mën a doon. Sutura ñépp a ko bokkale, bañi rus ñépp a ko bokkale, respecté sa dëkkandoo ak àqam ñépp a ko bokkale. Kon loolu état waroon na ko mën a dimbalee citoyens yi, ndax citoyens yi bu ñu xasee ba màmm, koo waxanteel mu ne la mbir mbeddum buur la, koo waxanteel mu ne lekk mayoo ma ma lekk, koo waxanteel mu lay won ne la amuloo benn sañ-sañ ci moom. Waaye bu fekkoon ne tey état taxaw na, loolu nga xam ne moom mi ngi ci loi, donte mi ngi ci alquran, noonu la nekk ci téere loi yi, état waroon na ci mën a joggi tànkam ba citoyen bu ko jalgati ñu jalgati la ba yow doo ko defati ëllëg, waaye ku ko naroon a defati dootu ko def. Loolu la état mënoon a dimbalee am réew.
Waaye malheureusement, malheureusement, hélas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.